Kàddu yu mbégte ak i tamit gërëm, sant suñu mag, suñu sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy ci tànkam yi mu ñëw fii. Ñëwal na fi région bi yëpp, ñëwal na fi réew mi yëpp, ñëwal na fi l'islam bi yëpp. Kon nag képp koo xam ne kii yaa ngi fi yëngutu dara ci réew mi, war ngaa am mbégte ci tànk yi mu fi ñëw. Dañu wax nag ni Cheikh Ahmed Tidiane Sy mën nañoo considérer ni mooy suñu miracle siècle. Ndax li tax, dafa am benn bis may waxtaan ak sama doom di sama rak di doomi Cheikh Ahmed Tidiane Sy mii muy Serigne Moustapha mi nekk fii di ñu dimbali ci organisation bi depuis 3 fan. Benn bis may waxtaan ak moom ci sama bureau, mu ni ma Yàlla jamono ju nekk la mu dajeel ca loola lay yëkkatee nitam ba tax nit ña wekk ko. Ndax mu ni ma yonent Yàlla Ibrahima mbiram dafa daje woon ak ñi amoon succès ca siècle booba, mooy ñi nga xam ni ñoo daan doon ay takkaan. Yàlla defal ko ñu taal taal ba mu takk ba bërëx, ñu sànni ko ca biir, mu ni ko bardan wara saraban, lépp fay. Mu jóge ci loolu mu ni ma ni ki yont Yàlla Moussa jamonoom dafa daje woon ak nit ñi di luxus, nga sànni lépp mu soppeeku leneen. Yàlla may ko ca ndam, mu sànni yet mu nekk jaan. Mu jóge ca mu ni ma yont Yàlla Isaa Yàlla daf ko daje woon ak defal ko, Yàlla dafa daje woon jamonoom ci ña fa am succès mooy ñi nga xam ni nit da daan feebar mu teg ko loxo mu wér. Yàlla defal ko ca loolu miracle am. Ki ñu nu sédde muy Muhammad, bi muy juddu booba fekk na xam-xam commencé di siiw ci àddina, mu defal ko miracle am di xam-xam. Kon nag bu ñu amee ku day ni Cheikh Ahmed Tidiane Sy, Yàlla landil xam-xamam ci lépp lu jëm ci Yàlla, landil xam-xamam ci lépp lu ñu Alxuraan enseigné, landil xam-xamam ci lépp lu ñu yonent bi enseigné, landil xam-xamam ci lépp lu ñuy doxale àdduna. Kon mën naa sañ ni mooy suñu miracle siècle. Kon nag ko am lu day noonu da nga ciy profité. Ah, Alaaji Njaase nag dafa di def koo xam ni kii waa famille bi dañuy wax ni dañu koy taxé ni dafa di ku xaw a muus, fu mu gis lu baax rek dina fexe ba profité ci. Looloo tax nag dinay profité ci Serigne Cheikh ba léeg-léeg sax ma di ko arrêté naan ko nag xëy na leen ñu ngi bëgg a ëppal, waaye ci mbaaxaayu Serigne Cheikh tax na ba fu ñu ci jéem a profité rek mu del mu ñëw ci ànd ci ak ñun, ndax xam na ni fu ñu ci profité rek àddina bi yépp ñoo ci profité. Kon nag Serigne Cheikh ñu ngi la ciy dolli gërëm, di la ciy dolli sant, te di ñaan Yàlla Yàlla yàggal la ci suñu kanam tam defal la wér. Wasalaam mbooloo bi.
Assalaamu aleykum. Ngi leen di nuyu yéen mbokk yi fi daje yépp, ngi nuyu kilifa diine yi, ñu ngi nuyu itam kilifa gouvernement yi fi daje ak kilifa politique yi yépp, ñu ngi leen di nuyu. Ñu ngi nuyu itam mbokki taalibe yi tabarkalla. Yal na Yàlla def ko daje yiw. Bu mel na nag ki nga xam ni moo fi jóge léegi di sunu waajur di sunu kilifa, Seydi El Hadji Abdoul Aziz dafa mel na nit dana am lu mu xamul lan la, te itam jataay bi su bàyyee ay soxlaam ñëw fi, Yàlla ak jëriñ ñu moo tax. Ndax Seyid Cheikh Ahmed Tijani daan na ko def, daan na xëy bàyyi fa daara ja, ŋàbb tànkam dem ba ca marché ba, ndax xam na ni am na ñu nekk ca marché ba te duñu ko ziyaara si. Te comme moom ku gis kanamam dem aljanna, te mu fas yéene ñi ko dul ziyaare si ca marché bi itam dem aljanna, dana jël tànkam dox ba ca marché ba. Mu mel ni tànki tayam yi moom itam loolu la. Li mu leen di bégal itam ci Cheikh Al Hadj Malick, di leen ko bégal ci Serigne Babacar, moo ko moom. Ndax fa Cheikh Al Hadj Malick naane, waaw, fa Cheikh Al Hadj Malick naane, tabarkalla, Serigne Babacar naane fa, mënu ko jadd. Waaw, foofu la ñu ko joxe wàllam moom itam. Ba tax na kon nag ñëw bi mu ñëw ak li mu fi wax, tabarkalla, bëgg njaboot ak bëgg dëgëral njaboot ak bëgg njaboot mucc moo tax mu wax ko. Neex na lool ci xol yi, tabarkalla. Wante it am na ay junj yu mu fi def lu mat a bàyyi xel la, ndax ŋàbb lu baax lu ca gën rekk mooy nga jariñoo ko. Waaw, te am na lu mu leen junj. Su ko defee nag di ko ñaanal Yàlla, Yàlla di ko fi bàyyi, di nu wéttali, di nu encouragé, di nu tette, tabarkalla, tabarkalla, ndax ak ku nu mën a yaakaar moom moonu gën a jegeñ kooka. Walla ko ci Yàlla defal. Te it bi kër gi mettee naqadi, kenn du tudd sa morom, Yàlla koy dogal. Waaw, mës naa dégg Alaaji Adama Njaay wax ci lu am solo, yal na Yàlla yërëm ko. Nee na man de mere naa koo xam ni ku jaaxle yaa koy waar, ku am nattu yaa koy dalal, nga am nattu ñépp dégg ko, saalit nga. Ah, ndax kuy dalal ñépp bu nattu ñëwee rek muñal. Waaw, lu ko mooy rek muy calit. Waaw, benn bés nag booba kër gaa ngi metti, ndax li gën a metti am sa mbokk te doo gisanteeg moom, waaye bu ko Yàlla dogalee it mënoo ca dara. Nu toog maag Sëriñ Mansour ci kanamu Sëriñ Babacar Sy, benn gan ñëw nuyu ko ba noppi, mel na dafa waaw, mel na daal dafa xaw naqarlu ci ni kër gi ñàkk a gisante moom gan nga. Naka la ko wax ba àggal, maag Serigne Mansour ñu ngi toog, góor gi xool ñu bët yu nu jaaxal lool. Bët yu mu nu daan xool ca ba mu nu daan jàngal, bëtu ndongol daaru piir la. Daf la cay wax lu bare. Waaw, nu mu jaaxle xoolante, gan gi toog ba jóg dem.
Ak darajaam. Mu ne kii de waxul ci seen maam dara. Mu ko li muy tawat nag ak jooy yi, mu ne jooy ya de xanaa mooy jooyu waaja ak jamaaleem ba. Ba ko jamaale ba jamee ba noppi, mu ñàkk ci pexe, ñu xëy si ko ni ko yow kat sa jamaale ba ñay jël na ko, ñay wa jàpp na ko. Nee na mu yëkkat di jooy. Mais ñu ni ko yow daal yaa baax xol rek. Mu ni déedéet, dama xam ne ñay ni mu rëyee la ñàkk fayda, ba watu rek waa ji rëcc. Waaye itam mu teg ca ni doom ku dul nit ku baax yéene wunu ak jubóo. Waaw, loolu mooy dëgg. Loolu wone na ni tey Yàlla cër bi Cheikh El Hadj Abdoul Aziz la ko jox, waaye moog Serigne Babacar ca bokk yéene. Ba tax na kon nag ñëw bi mu ñëw ci bëccëgu tey, ngeen di ay njaboot mu bégal si leen li mu wax ci jataay bi, ku yebu jàpp. Waaw, xam naa ni ko am soxla sax booye boo ñaan ko ci jataay bi bala ngaa dem. Waaw, ci kàttanu Yàlla, Yàlla dina ko faj. Waaw, ndax jataay bu rëy la fa tabarakallahu. Te yi mu wax yépp nag séddale ko wàllu kilifay diine fi nekk ak wàllu kilifay àdduna ak wàllu bokk gi. Bu kilifa diine yi amee jàmm, kilifa àdduna yi am jàmm, bokk gi am jàmm, yonent bi bég, mboolem ñi mu am bég, te lool rek moo am solo. Wax na ko waxin boo xam ne nag lu mat a bàyyi xel la, ndax itam danoo nekk ci liggéeyu jàmbur. Lii fi xew bëccëgu tey liggéeyu jàmbur la. Nde nu nag sunu nopp rek taxul mu nekk, am na ñu jiitu ñu ci liggéey. Yal na Yàlla saxal fi seen kaddu, yal na Yàlla saxal fi seen leer. Mag ñi nu fi fekk ñuy magi diine, amee daara yi, amee jàkk yi, ñu ngi leen di nemmeeku, di nemmeeku njaboot yi ànd ak ñoom, te di fàttaliku seen wëllëre ak Cheikh El Hadj Malick, di fàttaliku seen wëllëre ak ñi nga xam ne ñoom la Cheikh El Hadj Malick am. Ñu nu fi fekk itam ñuy kilifa yi àdduna, ni ki Ousmane Seck bii toog di ministre du gouvernement ci gouvernement bi, te itam di kilifa ci région bi ak kilifa yi mu àndal. Ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale leen. Ndax dégg naa ci làmmiñu Sëriñ Babacar Sy mu ni ca Ndakaaru dafa toog ak Cheikh El Hadj Malick, mu ni ko bu ñu jullee timis nag mu wuy si. Nee na ñu julli timis ba noppi mu wuy si ko, nee mu jël ay paquet yu bare yu mu takk, nee na ni ma nu ànd, nee nu ànd di dem, ndeke ma nga jëm ca Blaise Diagne. Nee na bi nu ñëwee mu waxtaan ak moom, waxtaan ak moom, waxtaan ak moom, ndeke paquet yi yu mu ko jëndal la, ay souvenir yu mu ko jëndal la, moom Cheikh El Hadj Malick ci boppam. Da yëkkati ko jox ko, ni ko kii yaa ko moom, kii sa soxnaa ko moom. Nee na ñu wàññeeku di dem nag, nee na mbir mi yéem ma lool, ndax mënoon na ko yónnee xanaa mu jóg ak tànku boppam. Nee na mu jékki-jékki ni ma xanaa li ma def de jaaxal na la. Ma ne ko waaw, ba mu yónni woon it ma dem, mu ne ëpp na def. Koo xam ne fa mu ne yow la fa nekkal, te la muy def mënuloo ko, war nga di ko dimbale ci luy dalal xelam. Waaw. Nee na keroog waxtaan na ci waxtaan yoo xam ni ci yee njaboot moo sabab tey ku fi nekk tey def politique te mu rafet nu jàppale la ko. Lii nettali nañu ko ci làmmiñam.
Ba tax na kon nag ñoom itam loolu mooy sunu ànd ak ñoom, ndax ñoom ñii kat seen doole dafa jaxasoog doole Maodo, jaxasoog doole ñi Maodo am. Moo tax ñoom libératunu, nun libératunu, ñoonu war a jàppale, nu it noo leen war a jàppale. Ba tax na kon nag loolu kilifa gii fi jóge junj na ko, bàyyi leen ci xel, ndax jamono neexul, te bu jamono neexul ka nga am na xam ni moom nga am, waaye jamono naqadi ba noppi ka nga am yëgul ni am na la, kooku du ngor. Waaw, ba tax na daal ñu di ci bàyyi xel. Itam ñaanu wali yu bu xasee dugg, ku bëgg a rafet da nga cay bokk. Waaw, ñaanu wali yu bu xasee dugg, ku bëgg a rafet da nga cay bokk. Te góor gi ci wàllu boppam mas na ma wax ni ma de Senghor mii de buñ ko bëggoon a daaneel it duñu ko mën. Ba ma ko wax ci làmmiñam ni ma duñu ko mën, ndax àgg na noog moom ñaan ci ñaan foo xam ni daaneel sunu bopp moo gën a yomb nu daaneel ko. Waaw, te itam loolu tubaab yi xam nañu ko, ndax ci guerre 14 ba ñu jàqee ba jàq, dañu ñëw fii ci Cheikh El Hadj Malick ni ko duñu bëgg nga dem ca bàmmeelu yonent ba ñaanal nu nu gañe guerre bi. Mu ne leen am naa ngantu dem nag, wante mën naa leen yónnil ku mel ni man. Waaw, nga xam ne bu demee bu ñaanee mu nangu incha allah. Te la soog a tànn ku ko fa demal. Ba ñu demee ba Maroc ñu jël Cheikh Sukayrij àndandoog moom dem ba ca bàmmeelu yonent ba, ñaanal fa France ndax ñu gañe guerre bi. Yàlla def ca ndam. Waaw, te it maa ngi koy wax ak benn tubaab bu miin réew mi, maa nga dajeeg moom ca UNESCO ca Paris, mu di ma nettali temps yi mu nekkee Ndakaaru, ba di ma nettali bombardement bi fi amoon ba ñëpp daw génn Ndakaaru. Muy yéem nag ñu Yàlla may mu di leen yéem, ndax booba dafa fekk Serigne Babacar nekk Tëngéej. Naka la bal yi tàmbale rek mu ne fokk mu jëli jóge Tëngéej pour ñëw Ndakaaru. Mel ni tubaab yi nag dañu d'accordul ci loolu, won ko ni ko bakkanam toll na foo xam ni daal lu mel noonu duñ ci mën a d'accord ak moom. La ñu doon bëgg kay mooy mu d'accord ak ñoom ñu dem Tiwaawan, waaye jëm si Ndakaaru boobu duñ ci d'accord. Wax leen nag ni kon dana xaw doy waar, parce que zawiya ba ca Tiwaawan mook zawiya ba ca Maginot bokk ndey ak baay. Kon nag bu ngeen yeboo comme bii ma gën a jege ngeen bàyyi ma ma dem ca booba rek. Nee na waaye biñ koy werante ci sunu biir, nee na général bi jékki-jékki ni mu yéen teen ko bàyyi mu dem Ndakaaru rek, mën naa am bu fa àggee Yàlla rus ko yëf yi sedd. Waaw, waaye itam noonu la ko Yàlla defe. Ba mu demee Ndakaaru ba ca buntu këram doxe tànkam ba ca jàkka ja, julli fa ñaan fa, la Yàlla def jàmm. Pour wax leen ni ba àdduna sosoo ba léegi lépp loo am te leeru Yàlla ak kaddu mag ak ñaanu ku baax jiitu wu ca bàyyi ko. Waaw, doo ko jëriñoo mukk. Waaye lépp lu baatu mag jiitu, leeru Yàlla jiitu ca, borom ndigal jiitu ca, booy ba nga ñeme ko. Waaw, ba tax na kon nag yal na leen Yàlla jàppale, jàppale waa réew mi yëpp. Tabarkalla, ni ko kilifa gi waxe, la ko dale ca président, teg ca premier ministre am, teg ci ministre yi, tabarkalla, ba ci ñoom ñu nu féeteel ci région bi. Féete nag ndama nga ca, gàcce nga ca. Waaw, ñoom daal bu nu yaakaaree yal na Yàlla def rek ñu am, ndax bu ñu amul rek Dafay mel na kon ngàcce ga noo leen ciy ëppale. Ba tax na kon yal na Yàlla di leen jox te di leen taxawu, ndax ci jamono bu naqadi lañu ne, waaye jamono nag Yàllaa ko moom, bu xasee lijjanti tabarkalla, lu nar a naqadi neex, lu nar a jafe yomb. Mel na loolu daal mooy li ci nekk. E li ñu fi dajale nag, tabarkalla tabarkalla, mooy njaboot gu daggul buumam, ndax njaboot bu daggee buumam du gis kenn. Waaw, njaboot bu daggee buumam du gis kenn. Waaw, njaboot nag bu feddalee buumam gis ña mu bëgg a gis, gisit ña mu war a gis ci kàttanu Yàlla. Moonu indi fii ci kanamu waa kër Tafsir Alassane. Yal na Yàlla yàgg noo may tawfiq ñuy ñëw di leen fi fekk ci jàmm, yéen it ngeen di ko fekk ci jàmm. E bu doon 8 fan sax jaral nanu, ndax soxla yi bare na, waaye ñoom njaboot la ñu yu ko jar. Ñaareel ba itam kilifa ji fi jóge li ko yëkkati du mën a tuuti mukk ci nun. Ba tax na yooyu yëpp ànd na. Yal na ko Yàlla boole def yiw nu jariñoo ko. Yal na Yàlla boole ko def jàmm nu jariñoo ko. Yal na Yàlla defal nu wér ak wérle, dund ak dundle, ak teranga ak barke bu ñëpp xaj. Yal na nu ko Yàlla boole defal. Ah, mu mel na nag kente lay waxtu waxtu genn wàll ñu daje ko waxtaanante ci suñu turu kilifa. Tabarkalla tabarkalla, liggéey bi fi nekk Cheikh El Hadj Malick moo ko moom radiallahu taala anhu. Cheikh Ahmed Tijani mooy sëriñam, waaye itam dégg naa ci Sëriñ Babacar ci làmmiñam mu ne ma ku Cheikh am sa maam am na ko. Waaw waaw, ku Cheikh am rek ñu di ko tudd mu ne ma sa maam am na ko. Mu mel na kooku nag ku ko Yàlla jox muy sa kilifa, nga dalal sa xel nag. Waaw, nga dalal sa xel, nga taxaw rek, nga takku, nga takku. Waaw, rajulan fihi shurakaa'u mutashakisuun taxul kenn di wax, rajulan salaaman li rajul la ñuy wax. Waaw, ànd ak sa sago nangu ndigal, ànd ak sa sago nangu ndigal. Waaw, boo demee ba gën Cheikh El Hadj Malick nag, gën Cheikh Ahmed Tijani, gën yonent bi, boo yeboo bañ a nangoo ci ndigal. Boo demee ba gën leen nga bañ a nangoo ci ndigal. Waaw, waaye fekk gënuloo leen rek del nangu ndigal. Waaw, mu mel na nag li ñuy waxtaane moo di dañuy wax ci lu jiitu ñu ni doomu aadama mooy sangu ndundat yi. Ndundat bu dox ci kaw suuf rek doomu aadama mooy sa sang. Ñu ne ah, mata ñaar amee mu xam ko te nangu ko. Doomu aadama bu xamul ni moo gën ndundat yi dana dem ba yem ak xar. Bu nanguwul itam ni moo gën ndundat yi dana dem ba yem ak xar. Moom la Yàlla amee kersa ci alquran ba tudd ko ne sama jaam yi am na ci ñoo xam ne rab yoo leen tane ndax xamuñu seen bopp. Waaw, moo tax yar mag ñu tudd ko ak tarbiya, ak tarbiyatu bi ngeen di wax defal nañ ma tarbiya, defal nañ ma tarbiya, ñu ngi jóge ci baat bu ñuy wax rabba, yar na, dolli na. Waaw, ndax nit dañu ko dolli ba ba mu mat nit. Waaw waaw, mooy tarbiya, dañu ko dolli ba ba mu mat nit. Waaw, bu yàquwul rek baax. Bila xalwatin rabba, Wa rabbaw bi xalwatin wa shattaana ma bayna alyazidayni min halla. Waaw, Seyid Cheikh Ahmed Tijani, yar bi mu digle mooy yar bi ñu lay yar te du tax nga bàyyi sa yitte. Ndax ku ñu yar ba noppi nga dem ci benn ruq dootoo def dara it, di nga ànd ak yar ba torox ba faw. Dañu bëgg yar ba ànd ak yitte bu tax doo toog suba, doo toog bëccëg, doo toog ngoon. Ndax kenn ku ne ci moom la kilifaam di tiitaroo. Waaw, waaye bu sa kilifa demee ba xam ni tabarkalla yar na la waaye boole nga ca nasax, adduna dafay tukki. Ko moo tax at tarbiyatu bil himmati wal xaal lañu wax. Def na ko tabarkalla, yal na nu ko jariñoo. Moo tax Cheikh El Hadj Malick daan na wax ni lu mat a bàyyi xel la. Am na fu mu bind wax na ni mu ngi ci jamono boo xam ni du ko jóg mën a defal nit tarbiya. Xanaa bala ngaa mën a defal nit tarbiya di nit. Waaw, xanaa di nit. Kilifa yi Yàlla may rek ñoo mën a defal nit tarbiya, ñoo ko mën a defal nit. Moo tax daan na wax ni at tarbiyatu xaalibuha al yawma tasbiya wal iradatu idaratu murdiya wal xirqatu xurqa wal hadiyatu rishwa والراحل اليوم إلى الله في التحقيق أعز من بيض الأنوق. Cheikh El Hadj Malick daan na ko di wax, nee na bare na ku wut kër, wuti àlluwa, taal ca safara, taalibe yi jàng ca kaw. Nee na fekk ni tëj fël la, ñu mu jot rek ba lekk leen ba ñu jeex. Nee na lay wut, waaye ya muy def yëpp dara du ci dëgg ci moom. Waaw, mais tasbiya la. Tasbiya mooy ñu mag ñi daan def bu leen bukki lëjëlee ci seeni bëy, bu gas kan ba mu xóot, teg ñax ca kaw, jël bëy takk ca, ba luy jooy ba bukki bi dégg ko, dana ñëw ba ni sërëx ca kan. Waaw, bu ko defee mag ña fekk ko fa ak ay fet. Nee na am na ñoo xam ne loolay seen tarbiya. Waaw, dañu lay woo woo ba nga ñëw, ñu nal la ba nga set wicc. Waaw, te ne doo àgg ci Yàlla mukk, ndax ñoom àgguñ ci Yàlla. Waaw, te ko àggul ci Yàlla nag doo mën a àggale kenn ci Yàlla. Waaw, nee na bari na it ku ni maa ngi wuti sëriñ te du dëgg ci yow. Mais boo demee kër sëriñ ba, caay caay gu la neex nga def ko fa, te ca kër sëriñ ba rek nga koy sañande, feneen foo ko defee ñu yóbbu la ci buur. Waaye sëriñ moom mbiram dafa yomb. Boo xasee ni taalibe laa, caay caay goo def it mu ne ah waaye bàyyi ko waay, bu ko defeti mukk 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 mukk. Ah, bu ko defee nga ni waaw, bu ci ëllëg sax nga koy gën a def. Waaw, nee na loolu du nekk taalibe. Na taalibe kuy jóg pour wuti ko, mais dafay ànd ak pas-pasam, bëgg jariñu ci àdduna, jariñu ci àllaaxira, moo lay yóbbu ci sa kilifa.